الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, nuyoo bi nga xamante ne si ni moom la sunu moom doxale diggante nit ak jullitam. Mu mel ni baat yooyu muy nu sax bu nu ko doon tekki, kenn ku ne nga jàkkal sa morom julli xëy ko wax ko ko, bu ñu ko dee fas muy dëgg ci ñun rek, réew mi, dëkk beeg lépp jàmm da ci daal am. Ndax soo xëyee jàkkal sa morom jullit da yaa ngi naan ko jàmm ak barke ak yërmande Yàlla nekk ci yow. Loolu nag bu ko suñu borom nangoo, nangu ko ci boolem jullit yëpp, kon jàmm rek am ci réew mi. Di jullit yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko ñaanal mucc ak xéewal Yàlla nekk ci moom ak mboolem ak ay saxaabaam. Ñuy dénk suñu bopp, di leen dénk ak ragal Yàlla ci lu teew ak ci li dikkagul, fi aajili amrikum wa aajili. Suñu mbir yépp, li teew ak li dikkagul lépp, ci li ñuy jëflanteeg suñu digganteeg suñu moroom, waaye li ñuy jëflanteeg suñu digganteeg suñu boroom, lépp nañ ci seet ak ragal Yàlla, moo xam lu teew la wala lu nëbbu la. Ndax moom suñu boroom moomu kët, képp koo xam ne ragal nga ko, dana la faral say ñaawteef, waaye it dana màggal sab yool ba mu rëy lool. Waaye képp koo xam ne topp nga Yàlla ak bu yonenteem, nee na kooku day mooy ki nga xam ne texe na texe gu mag. Bokk jullit yi, attaqwallaha tubiidul wajaa. Képp koo xam si ne ak ragal Yàlla nekk na ci sa xol, ku jàkkaarloog sa jëmm ji da koy xam. Ndax ki ragal Yàlla, suñu borom day leeral xar kanamam. Nit ku ragal Yàlla dëgg, boo jàkkaarloog moom da nga xam ne kii ak ku ragal Yàlla, ak ragal Yàlla nekk na ci moom. Kasaale it boo amee gis-gisu xolit, boo jàkkaarloo nit it bu ragalu Yàlla dëgg dëgg, da nga koy xam, ndax da nga xam ca kanam ga. Ndax kanam kuy jaamu Yàlla moom day leer nañ ñi. Ki ragal Yàlla it kanamam day leer nañ ñi. Waaye ki ragal Yàlla it suñu borom da koy gërëm. Waaye ki ragal Yàlla it suñu borom da yëkkati ay darajaam. Waaye ki ragal Yàlla it suñu borom da koy fegal ab sànjaam coonaam, waaye da koy fegal it mbugalam, waaye da koy fegal it am meram. Bokk lii lépp nag ko suñu borom fegal nag, mën ngaa jàpp ni mucc nga. Waaye li la koy may nag mooy nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag lu tënku la rek, mooy lépp lu mu digle nga taxaw ca temm, li muy tere it mun la ca gis. Jaamu Yàlla yi nani bari it lu ñuy tudd Yàlla, ndax ragal Yàlla boobu ñuy wax bokk na ci li koy suuxat mooy di ko tudd waxtu wu ne, waxtu wu ne sa làmmiñ wi di tooy ci di tudd Yàlla. Sëriñ Tuubaa wax na ci Tasawudu Sixaar: wa man adaama sikro muhtadira faraabun wala yulaaxi kadara. Képp koo xam ci ne sa làmmiñ yaa ngi koy saxal di ko tooyal waxtu muy tooy ci tudd Yàlla, nee na da nga bénéfice ci doo dajeek ay nax nax mukk. Ay nax nax nag mooy ay naqar naqar, ay tiis tiis ak yooyu yëpp. Nee na waaye ji nga xam ne day tudd Yàlla waxtu wu ne, du dajeek ay nax nax, du dajeek ay tënk tënk. Nee na waaye ji kii tudd Yàlla, sunu borom da koy defal diggam ak nit ñi kiiraange, nga xam te lor wu nit ñi am wala ay wun mën a amit ay woowee, tudd Yàlla bi mu tudd Yàlla lay tax du mën a egsi ci ñoom. Nit ku jëmee fop lor nar koo jëme ci yow, tudd googu ngay tudd Yàlla waxtu wu ne, ci la la sunu borom defal kaaraange ba doomu aadama doo la mënal dara. Waaye ni nit ki nga xam ne day faral tudd Yàlla itam, sunu borom da koy defal kaaraange goo xam te ak wegal ak cofeel boo xam te moom la nit am jom waxtu wu day mën a àtte ci nit ñi, day mën a dogal ci nit ñi, waaye day moom nit ñi waxtu ne lu mu soxla ci nit ñi mën ko am. Am goo xam du amul noteel, waaye àtte goo xam du àtte noteel. Maanaam tudd bi mu tudd Yàlla de, ci la ko sunu borom di beeta, ci la ko sunu borom di def ci xoli nit ñi, ba lu mu wax nit da koy def, waaye lu mu bëgg nit man ko am. Waaye loolee tudd Yàlla rek moo koy mën a may. Moom sunu borom moom nag mooy buur bi nga xamante ne xawluhu wa anjasa waxda, moom du wuute ab lum dële rek dana ko def, du wuute ab dël mukk. Moo tax mu ni Maa yubaddalul xawlu ladayya wa maa ana bisalaami lil abid. Man day duma soppi wax nit mukk, duma soppi it jaamu Yàlla nit mukk. Man maay buur ba xam ne du ma tooñ benn jaam. Kenn ku ne la nga indi fa man rek, loolee laay jëflanteeg yow. Kon mbokk jullit, yal na suñu borom xiir ñu bokk ci ñi nga xamante ne si dañuy jëf jëf ju baax, jëf joo xam si dañuy yëkkatil suñu mbugal, waaye jëf yu baax yoo xam si day fer merom, day mer, day fay merom Yàlla. Waaye Yàlla na suñu borom jariñ ñun ak yéen ci alxuraanam ju tedd jooju ak ci ahadis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yooyu, ndax ñaar yooyu rek moo fi nekk, alxuraan ak ahadis. Képp koo xam si yaa ngi ciy tegtalu day, sunu borom du la réeral mukk. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi tàggoo day dañuy maa ngi dem bàyyi leen ñaar ñaar yoo xam ne lii fekk yéen a ngi tënku du ngeen réer mukk, muy alquran ak ahadis. Kon bépp jaam boo xam ne def nga sa guide muy alquran, waaye nga teg ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam boobu doon jaam boo xam te si day réer mukk. Kon nan def sunu guide muy alquran ak ahadis. Jaamu Yàlla yi, suñu yitte yëpp nan ko def ci teew ci buur bi nga xam si mooy buur notaa. Kon ku sëpp seytaan ci suuf, sunu borom may la wér, dara jotu la, naam bu la tegee ci fitna sax teewul santal rek, ndax mooy ki la ko war a teg. Nee na boo xëyee sunu borom may la wér, nga la waaye say fitna ak say kurku, say lépp, say tëj yëpp def ko ci fexe ba noo mën a teewe ci pays sunu borom ba. Waaye waxtu mu ne it ngay saxal al istighfar, waaye sax waxtu wen ngay sàbbal sunu borom ci suba yi ak ci ngoon yi, waaye waxtu wen ngay góorgóorlu bu baax a baax lil amali saalih qabla al faat, di jëf-jëf ju baax bala muy faat. Ndax jëf ju baax kat di am foo toll foo xam ne boo fa tollee, boo demee sax ba sa kattanu jëf jeex, nga dem ba sa kattanu poos jeex, su boobaa jëf ju baax yéen a ji di nga ko moo fay des rek, waaye jóg di ko def moom wala ñuqi di ko def moom doo ko mënati. Nee na kon nag bala muy faat, bala la loolay faat, gaawal di góorgóorlu ci jëf ju baax a baax. Jëf ju baax na yomb na lool, mën nga wax ci sa borom, waaye mën nga ko def ci jaam yi tim. Waaw, mu fekk sa morom jaam ko suñu borom tegum nattu, muy nattu ba xam te si ni wax ko war mën a defar, nga wax ca ba mu defaru. Bu dee nattu ba xam jëf ko war a defar it, nga fof sa poos jëf ja ba jëf joojee defaru. Ñaare yëpp jëf yu baax la yoo xam te si soo ko jëfee dana doon loo xam si ba léegi da nga ko fekk ci sa suñu borom mu tegal la ko fa. Moo tax sax muy baadiru bi ahmaal yajri alaykum sawaba ba'dal mamaat. Na ngeen gaaw di jëf-jëf joo xamante ne si ni su ngeen fi bàyyi ko ginnaaw faatu, jëf yooyu day royaat di leen fekk ci kaw suuf. Loolu nag bokk na ci yoon tey saa wax na ko, nee na doomu aadama bu faatoo jëfam yépp day dog ba mu des ñett. Ñett yooyu mooy doom jum juróon ci lislaam, yar ko ci lislaam, jàngal ko lislaam, doom jooje di ko ñaanal, ñaan googe day mel ni jëfoo ma da koy fekk fa mu nekk. Waaye itam barab boo xam si da ko defal ngir mbooloo mépp di jëfandikoo, lu mel ni jàkka wala daara wala public boo xam si ne mbooloo mépp koy jëfandikoo, nga defal ko bàyyi ko ci ginnaaw suuf nga faatu, nee na jëf jooje luñ ca jëf dalay fekk ci suuf soosu. Moo tax kon nee na na ngeen gaaw di jëf jëf joo xam si su ngeen ko bàyyee seen ginnaaw, jëf jooje yool ba di leen fekk ca seen biir bàmmeel. Ñu ragal Yàlla ca daytalu lépp loo xamante ne si nit tere nanu ko. Buur bi nga xamante ne si ne ahkamul haakimiina, moo dàq atte ñi atte ñëpp. Dëgg la, atte am na fii, waaye atte yi am fii nag léeg-léeg dañuy ak yeng da ciy am. Waaye na wone kuy atte ci atte woo ci yoon it, soo léegee la nga atte sunu borom da koy attewaat rek. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ci ak nekkam, nee na ñaar dinañ xuloo ñëw ci man, ca may man may doomu aadama rek, waaye kenn ki nag dàq wax moroom ja ba yey ko ci kaw wax ba ma fob dëgg ga jox ko ko. Waaye su boobaa na xam ne day sawara dong lan dagg jox ko, ndax boo léegi suñu borom da koy attewaat. Kon foofu it attekat yi am nañ fi part de responsabilité. Kon nit ki kuy atte ku ne, ba ci sa kër gi ngay atte, sa njaboot gi nga yor, ba ci dëkk bi nga yor, ñaar ñi ñëw jàmbaarloo, lay dëgg ga lay dëgg rek wax ko rek ku man doon. Ndax ba ñuy jàngale ca maanu ca fan yële waxoon na ni maanu egg na ci donte sa ñaari waajur sax ñoo jàdd dul yoon, wax leen ko wala ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Loolu ci maandu la aju, te atte it dafa laaj ak maandu. Kon saari'u ila maxfiratin min rabbikum. Kon ñu ñëpp nañ njëkk de jëm ci njëggalu suñu borom gi nga xamante ne si ni yaatu na yaatu goo xam si moo gën a ak àjjana yi nga xam si ni moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Waaye loolu kat li muy yaatu yaatu ak li muy gën a yaatu asamaan ak suuf kat, Uhiddat lil muttaqina, waajal nañ ko ñi nga xamante ne si ñoo ragal Yàlla. Kon ci régulu Yàlla taxul ñuy wax. Kon ki suñu ñi suñu borom waajal aljana yooyu yaatuwaay yooyu mooy ñi nga xamante ne si ni ñoo ko ragal. Kon bokk jullit ñuy bari lu ñu jullit ci yonente bi ak di sëlmal ci moom, yonente bi nga xamante ne si ni mooy aji rammu ji, yonente bi nga xam si ni mooy taxaw taxawaay bu màgg ba. Yàlla na buur Yàlla doon ci moom mucc ak xéewal, moom buur bi nga moom yonente bi nga xamante ne si ni jaxaltoo waasatan fi kulli xayra. Maanaam su fekkee aw yiw daa nekk fee, yiw su yonente bi daa su suñu borom daa foofu yonente bi teg ko ci diggante bi, xam si yiw woowu mënoo caa egg te mënoo te jëre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa baaban liman araada al wusul, waaye moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom suñu borom teg diggante ak moom balaa ngay egsi ci moom, mel ni mënoo egg ca suñu borom te mënoo ca jëre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na suñu moo def suñu yëngutu ak suñu dal lépp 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 ñu jagleel ko suñu borom. Waaye Yàlla na suñu borom wërsëgale tum ñu bokk ci ñi nga xamante ne si ñoom la ñu jéggal njéggal gu sell, waaye suñu borom boole ci ñi nga xamante si jaamam ñi nga xamante ne si ni ñoom la tànn ba sellal leen ba teg leen ci seen wet. Yàlla na suñu borom boole ci jaam yooyee. Waaye Yàlla na suñu borom def ci suñu xol yi ak xolu mbooleem jullit mu def ci leer anwaaral yaqin, leer bu wóor cëng bokk yi, leer anwaaru yaqin ku ko suñu borom defal ci sa xol, yaay ki nga xamante ne yaa ngi womutu ca doo jaar ci yenn pakk-pakk. Kon Yàlla na suñu borom defal anwaarul yaqin. Kon mujj suñu wax nag mooy Yàlla na ñoo ngi sant suñu borom mi nga xamante ne si ni mooy borom bi néeg yi. Yàlla na bu Yàlla jéggal te jéggal leen te jéggal mboolem jullit te xëy jub ak jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الغفران والكلام ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.